Xamante ni responsable ci marché bi, moom it mu ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy kilifa gi, monsieur le maire Madiop Diop. Dañ koy bàyyi mu sànni ñaari kàddu, mu nekk loo xamante du mën a ñàkk. Kaay taxawee nii, yaa Seyda, taxawee noonu ci wetu monsieur le maire. Ayca.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi leen nuyu kenn ku si nekk si tur ak sant. Gannaaw sama nuyoo, monsieur le maire, ma lay balwaaq, yàgg naa laa sonal di la fekk sa place ñiy waxtaan ci wàllu marché bi. Nga ne ma fii du marché délégué, marché bi da ngeen di jóg. Waa koñ bi ñu ngi may tawat, jooytu yi bari na, faaw ngeen jóg. May la dimbali ñu rek nga dawal yërmande. Ñu demaat ba si kanam nga yëngalaat na da ngeen di jóg. Li may dégg mootu mu ko tànqamlu. Gaa yi ne ma jógaatal, ma jógaat ñëw ànd ak Abdoulaye ñaan ñaan laa daan àndal. Bu ñëwee ñu jooytu la suñu njaboot. Nga ne ma dëgg dëgg aw ma nu ma leen def te aw ma fu ma leen dugal te waa koñ bi sonal nañ ma te foofu itam du marché, da ngeen di jóg, foofu mënut a nekk marché. Ñu ne leen nangu nañ, waaye dañ lay ñaan rek ndax dañoo amul fenn fu ñu mën a dugg. Ànd naa fa ak Faali mii, ànd fa ak Sali mii, ànd fa ak ñeneen ak ñeneen, ñu jooytu loolu encore. Marché bi li tax may la baal ma àq, dama laa yàgg a sonal ci wàllu marché bii, moo tax may la baal ma àq, baal nga ma àq. Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwén déwén. Ku ko yàgg a sonal laa ci marché bi te yéen waa marché bi yëgu leen ne maa ngi koy sonal. Moo tax tey bu toogee bis bi nekk bis boo xam ne nii ci weeru koor la, mu ñëw seet si ñu, danaa ko balu àq ci loolu itam. Wax dëgg Yàlla, ku ko yàgg a sonal laa te liñ koy ñaan nanguwut ko, buggut ko, buggut marché bi ne fii, mais dafa amul pexe, moo tax mu dawal yërmande rek bañu fi ba léegi. Waaye nee na ma nag tôt ou tard da ngeen di jóg, tôt ou tard da ngeen di jóg. Nee na ma itam li may fexe su paree marché bële su ma ko defaree, kenn ku si nekk da nga fa am place, waaye fii moom kenn dootu fi toog. Kon yéen ngeen bàyyi xel loolu itam. Dig nañu ne marché bële su ko defaree, képp kuy jaay si marché bii danañ la recenser, fexe nga am fa barab place. Kon yërmande la ñuy bàyyee si marché bi fii, waaye xam na ne fii du marché, xamal nañu ko, ñu ne xam nañu ko. Sali ani kii sëñ Modou, sëñ Modou, kon moom it nañu baal àq. Sali ngi nga baal ñu àq, yàgg nañ leen a sonal yéen ñëpp si wàllu marché bi rek, waaye du dara lu dul lan pexe moo amul. Bu pexe amul nag, ki nga yaakaar ne boo ko jooyalee say mbir mu dimbale la si ko ngay daw dem. Moo tax ñu daan ñëw si yow Sali miit la jooyal mbir mi, di ko jooyal sëñ Modou. Gannaaw bu ñu ko jooyalee monsieur le maire, mu ne mënut a nekk fii, mënut a nekk marché. Ñu seeti ñeneen ñi nga xamante ni itam moom it suñ jàkkaarloo monsieur le maire, monsieur le maire du nana ñii xaw ma nu ma leen di def. Moo tax ñu yéen it ñu leen daan sonal ci loolu. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay sant di la gërëm. Léegi nag ay tànkam tey mooy dafa am ci luñ jublu si dimanche bii di ñëw, muy ay élection, te moom ku ne xam na ni mekk ni mel ak Khalifa Sall. Léegi nag seet si nañu pour lan fetli kóllëre ak ñu jàppale ko si mébétam. Nee na li mu bëgg a def dëgg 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 bala mu koo mën a def Grand Yoff fii, Khalifa Sall day nekk président. Moo ko wax, nee na li mu bëgg a def fii bala mu koo mën a def. Mu ne lu ne bëgg na ko Grand Yoff, waaye am na loo xam ne état ngay ànd ak man koo def, te moom Khalifa Sall la ànd ak, te am ne wóor na ko itam ne bu Khalifa Sall faloo lépp lu mu bëgg a def Grand Yoff dana antu. Kon nag dimanche ngeen bàyyi xel comme ni ñu ko daan defee si élection mairie, ngeen daas d'identité yi, ñu préparé teel a woote ji, doog a jublu si li ñuy jublu, leneen lu ñuy jublu ñu jublu si. Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo, monsieur le maire. Yaakaar naa ni ñoom li mu wax dégg nga ko, ñi lay xaar bari na ndax ñëpp dañoo bëgg a jàkkaarloog yow, wax la seeni aajo Ndax sa yéene ci Grand Yoff ku ne xam nga ko, daf lay jàppale.
réew mi.
Bu boobaa yow soxla woo ci dara lu dul jàppale doomu Grand Yoff yi.
Waaw, maa ngi nuyu délégué, di nuyu Ndeye Sali ak ñu àndal ñëpp, di nuyu sëñ Modou parce que moo ma boole ak moom. Di maa ngi ànd ak Aminata Diallo ak jigéen ñi ànd ak ñu ñëpp, ak nga xamante ne mooy Codou Ndiaye aussi, moom daanaka si marché bi la nekk ak yéen. Ñu sant leen, ñu gërëm leen. Li ñu waxoon rek, fii du marché, fii kenn waru fi jaay, te dinañ def lu ñu mën ba kenn du fi jaayati. Mais xam nga nit ku nekk tam nit nga. Am na yoo xam ne di nga ko sëgg pour njaboot gi Wekku si ginnaaw ñooñu. Mais suñu projet majeur mooy tabax marché Grand Yoff bi, tabax mucc ayib, ñëpp xaj si biir. Te loolu entamé woon nañ ko, mais ñëpp xam nañ ne délégué marché bi moo bañoon ak ay ñu ànd pour ñu tabax marché bi. Si biir marché bi ay cantine, ay taabal yu bëri ngi foofu, amul kenn ku fa nekk, mais dañ ko confisqué, bañ leen ko jox pour ñu jaay si. Moo tax ngeen ñaanal ñu, parce que fii mais su leen fi bàyyi woon man, keneen ki ñëw du leen fi bàyyi, parce que daa am loo xam ne du continuer. Ku leen bëgg a dimbale, leen yóbbu foo xam ne yéen a koy moomal seen bopp, nga xam ne ba àdduna tukki doo fa jógee ba ma ndimbal bu wóor. Maintenant daa lu ma wax gars yi di ko gars yi reetaan, may leen bu Khalifa Sall nekkee président, ma def Grand Yoff comme Dubaï. Grand Yoff li mu manqué bari na, te man xam naa ne Khalifa du ma bañal dara bu faloo. Donc ñun nag bañuñu ko dara, ñun waa Grand Yoff. Lu mu soxla Grand Yoff jox na ko. Ñu ànd ñoo Khalifa ndax daf ñoo neex, déedéet. Dañoo ànd ba pare, dañoo gëm ne bëgg na Grand Yoff, parce que li fi nekk yëpp moo ko fi def. Ba mu wàccee 2000 ba 2024 bi, état def fi dara Grand Yoff. Du temps Ablaye Wade, du temps Macky Sall. Loo fi gis infrastructure bu ñu tabax wala lampe bu ñu defar, commune na ko defar. Lu ñu tabaxaat, Khalifa ko defaroon, bu mu yàggee mu daan mu defaraat ko. Donc fii PS rek moo fi mos def dara bii Grand Yoff. Donc moo tax ñu jóg pour jàppale Khalifa, ñu bëgg ngeen jàppale ko. Khalifa Sall bu faloo, njëriñu waa Grand Yoff yëpp la. Grand Yoff li mu laaj bëri na de. En dehors affaire marché bi, kër yu bëri amul kayit fii, acte de vente la. Heure bu nekk ñu song ñu bëgg ñoo génnee Grand Yoff. 25 familles lañ bëggoon génnee Cité Millionnaire, bëgg a génnee Xaar Yàlla 40 familles. Grand Yoff gii muccagul, état da see teg bëtam, parce que Grand Yoff centre ville la. Kër yi bu njëkk ba ay 400 000, 200 000, léegi ay 30 millions sama la kër Grand Yoff. Donc centre ville la. Bu ñu deful ndànk, état da koy jël su ñun def ko leneen. Moo tax foog ñu jàppale Khalifa pour intérêt dëkk bi moo si nekk. Xale yi soxla nañu liggéey, femmes yi bëgg nañu ay financement. Ku nekk am nga loo soxloo xam ne la ko war defal, te loolu Khalifa rek moom ñu ko defal. Ñun ñu Khalifa lañ yaakaar. Bi ma nekkee maire ba tey, état bu Sénégal deful Grand Yoff dara, te loolu nag dafa métti si commune. C'est moyen commune, xam nga ni mu toll bëriwul. En tout cas sant leen, ñu gërëm leen. Bu leen neexoon du ngeen ànd ak ñun, parce que amul firnde bu ñu leen tegul fii. Te nag ba tey nag loolu laa gëma, fii du marché. Ba tey loolu ma nekk sama wax, mais ñun foog ñu xool ñu encadré nga am loo xam ne ko moomal seen bopp. En tout cas yéen tam ñu gërëm leen, parce que ay journalistes ngeen, da ngeen bàyyi seen yitte yi ak koor gi nga ànd ak ñun. Jàpp leen Khalifa dimanche 18h, Khalifa gagné Sénégal, ngeen gis ni muy yokkoo. Dégg ngeen, incha Allah, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, am na solo. Monsieur le maire Madiop Diop, nee naa ko la Dior Diop ay sa maam, baax gi donn la ci yow ci say juróom-ñaari maam, loolu mënul ñàkk.